وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. أما بعد، noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mbooleem ñi nekk ci barab bu baax boobi di jàngale Alquran, ñu koy wooye Alif. Di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu te nangul leen jaamu Yàlla yi nga xam ne noo ngi koy taxawee ci biir weer wi. Mel ne sàkk woon nañ ci nun ñu leeral leen, firi leen saar wi ñuy wax Suuratul Qalam, di saar woo xam ne mi ngi wàcci Makka. Loolu la Ikrima wax, loolu la Jaabir wax, loolu la Ata wax. Donte am na ñoo xam ne ci woroom xam-xam yi, ku mel ne Ibnu Abbas ak Qataada, nee na njëlbeen gi, njëlbeenu saar wi, maanaam commencement saar wi ba ngay agsi ci sanasimu alal xurtumi, lépp makki la, Makka la wàcc. Ginnaaw sanasimu alal xurtumi ba keroog ngay àgg ci kadalika al adaabu wala adaabul axirati akbaru law kaanu yaalamuun, nee ñu loolu madani la. Boo fa jóge waatee ba keroog ngay àgg ci am indahumul ghaybu fahum yaktubuuna, loolu nekk makki. Soo fa jóge waatee ba keroog ngay àgg min as-saalihiina, ba tey nekk madani, la ja des nekk makki. Loolu Almawardi moo ko tuxale ci Ibnu Abbas. Sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci aw xaraf, muy ab lettre, bu dee olof di ko wax aw loy, muy nuun. Nuun ndax am na lu muy tekki? Am na ci woroom xam-xam yi de, rawat na ñu yëngu ci wàllu tafsir, ñoo xam ne nee ñu nuun am na lu muy tekki, waaye ñoom lañ koy tekkee loola ngir nga amal ko tegtal day xaw a jafe tuuti, ndax nee ñu aw jën la woo xam ne moo yanu suufi juróom-ñaar, moo ko yanu. Naam, xëy na muy lu ñu tuxale ca maana li ñuy wooye ay israiliyaat. Loola nag dafa am taxawaay buñ ci lislaam taxawloo, mooy duñ leen weddi waaye duñ leen gëm. Lu may dañoo am firnde ci sunu téere bii di Alxuraanul Karim lu koy firndeel. Am na it ñu tekkee nuun muy jumtukaay bi nga xam ne ci lañuy bindee, muy addawaat. Dégg nga, nga xam ne booy sëpp daa ji, jumtukaay boobu nga xam ne ci ngay sëpp foofa dañ koy wooye nuun. Am na ñu ko tekkee noonu ci woroom xam-xam yi. Waaye daal li gën a mucc ayib mooy rek ñu wax ne nuun daal aw xaraf la woo xam ne sunu Boroom Yàlla rek a xam la la si jublu. Xaraf yi ñu ubbee moom lañ tëjewaat saar wi, ndax bu leen fàtte na saar wi alaalamiina la jeexe. Sunu Boroom subhaanahu wa taala daa di giñ ci xalima. Wal qalami mooy maa ngi giñ ci xalima. Xalima moom la wolof di wax, wala bindukaay. Bindukaay nag mooy jumtukaay bi nga yor di ci bind, moo xam ab biig la, moo xam pilim la, lépp loo xam ne danga koy binde rek, loolu xalam la tudd. Xalam, sunu Boroom Yàlla da cee giñ, nee ñu jinsul xalam, maanaam gépp xalima rek goo xam ne ña ngi koy bind. Ndax xalima dafa nekk lu yéeme loo xam ne daa mel ne làmmiñ, daa mel ne làmmiñ, ndax lépp loo xam ne yaa ngi yor aw kayit, yor ab big di ko bind, day mel ne looy wax la ca sa làmmiñ ba noppi dangaa def cell. Su ko defee, moo xam xalima ga nekk asamaan la ñu ciy bind, Moo xam kayit xalima gu nekk ci kaw suuf la ñu ci bind, teewul suñu Borom subhanahu wa taala maase na ci giñ ci jinsul xalam. Xalima dafa nekk lu doy waar, loo xam ne lu yéeme la, loo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala daf ca jaarale xam-xam bu baree baree bari, lu baree bari lu doomu aadama yi jàng tey di ko xam. Jumtukaay bi mu ko jaare ba xam ko mooy xalima. Mbooleem loo xam ne itam lu doomu aadama war a def la wala lu war a nekk la, lépp suñu Borom Yàlla bind na ko ci genn xalima goo xam ne ma ngi ko bind ci lawul mahfuz. Kon xalima mbiram lu yéeme la, lu baree baree bari ci xam-xam tey xalima ko téye. Xalima moo ñëw bind ko ba ay nit di ci jariñu ay siècle siècle, maanaam ay xuruun yoo xam ne yu baree baree bari la, ay nit a ngi jariñoo ci ay téere yoo xam ne daara taxul ñu mën caa jariñ lu may xalima goo xam ne si moo doon bind loola. Ay woroomi xam-xam la nekkoon ci seen dënn, la nekkoon ci seen xel, lépp maanaam tuur nañ ko ci ay kayit te jaare ko ci xalima. Loolu moo tax xalima nekk lu doy waar, waaye xam-xam bu baree bari itam laxasu ci. Sun Boroom nee na wama yasturuuna, ak li nga xam ne danañ ko bind, lépp loo xam ne danañ ko bind. Am na ñu ko delloo ci almalaika nga xam ne ñooy bind jëf yi doomu aadama di jëf. Loolu Ibnu Abbas wax na ko. Wama yaktubuuna, ak li nga xam ne danañ ko bind ñoom nit ñi itam, nga xam ne tey li ñuy wax compréhension wala tafaahu mooy kenn ku ne mën a dégg sa moroom, lu ci gën a bari mi ngi jaar ci mbind. Tey jii daanaka xaw ngaa mën a xam xalaatiinu ki nga bokkalut aw xeet, te danga koy jaar rek ca la nga xam ne ko bind. Yaa ngi xam ña ñuy wooye ay naar, ña ñuy wooye ay sinwa, ña ñuy wooye du jeex seeni xalaat ak nañuy xalaate, te fekk danga ko jaare ci li nga xam ne dañ ko bind rek. Borom bi kon lépp loo xam ne lu ñuy bind la ba tey ma nga cay giñ. Maa ji benn mu nekk mawsuula wala mu nekk masdariya. Bu nekkee mawsuula mooy walladi, ak la nga xam ne yaktubuuna, ña ngi koy bind, bi maanaam wa ma yasturuun, wala mu yor maanaam masdariya muy wa masturaatihim, xalima ak la nga xam ne moom lay bind. Dégg nga, borom bi ana lu muy giñ? Tontul ngiñ li mooy dàq ak ndof ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax almushrikuuna dañ daan wax ne yonente Yàlla Muhammad daa am saytaane su koy ñëwal. Yaa ayuha alladi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun. Sun boroom subhanahu wa taala ne ko yow day doonoo ab dof, maa anta bi majnun. Mu jaarale fi bi ni'mati rabbika, ci xéewalu sa borom Yàlla, ci yërmaande sa borom subhanahu wa taala, day doonoo ab dof. Dégg nga, am ñu ne bi ni'mati ju baaji baa ngiñ la, mel na dane maa anta, déet yow, dafa dàq, daal ne bi ni'mati rabbika, maa ngi koy waat ci xéewalu sa borom Yàlla ne bi maanaam ni doonoo bi majnuun ab dof, ndax waaw ak baa ci xuruful xasam yi lañ bokk. Am ñu ne li Yàlla bëgg wax rek mooy doo ab dof, alhamdulillah, maa anta bi ni'mati rabbika walhamdulillah. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy wax ak ndof nekkul ci moom ba muy doonu dof, ak ndof nekkul ci moom ba muy doon ab dof, ndax ak ndof bu nekkoon ci moom li muy wax du doon waxi doomi aadama. Waaye li Yàlla jaare ci moom mu ñëw àtte ne jamonoom, baaxal ay nit, defar aw nit ba àddina di jeex, saa yu nekk muy gindi ay doomi aadama di leen defar, saa yu nekk itam ñuy gis kiimtaan ci biir lim indi. Loola nag daa dàqonteeg moom mi ko indi muy doon ab dof. Suñ boroom teg ci ne ko wa inna laka la ajran ghayra mabnun, yow day am nga tiyaaba ju mag a mag a mag, ndax diis diis yi nga xam ne danga koo tegoo, danga koo Dékku. Yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla yónnee ba ni mu génne àddina lépp, yitteem jépp mooy naka lay def ba doomu aadama yi mën a jariñoo Alquranul Karim, mën cee jot. Hada balaagun linnaas. Borom bi nee na ko yaa ngi am tiyaaba joo xam ne gayra mamnuun, du mos a dagg. Ñaata ñoo julli tey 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 tusbaar ci ay jullit? Luñ julli dana dem ci kontam, ndax moo jàngale julli. Julli guñ julli, moo xam suba la, moo xam tusbaar la, moo xam takkusaan la, moo xam timis la, ba àddina sosoog léegi, bi maanaam ba mu tàmbalee di woote ba Yàlla jox ko julli mu di ko jàngale, ku fi julli ku nekk danañ ko def ci kontam ndax moo ko jàngale. Ku fi woor ku nekk dana dem ci kontam. Maanaam koo xam ne itam saraxe na fi, koo xam ne aj na fi, koo xam ne umra na fi, koo xam ne jaamu na fi, loo fi mën a jaamu Yàlla, suñu Borom Yàlla dana ko def ci compte yonent Yàlla Muhammad, mooy ci téereb jëfam. Kon kooku tiyaabaam du dagg. Wa inna laka la ajran gayra mamnun. Suñu Borom Yàlla teg ci ne wa innaka la ala xuluqin azim. Yow nag ca dëgg-dëgg yaa rëy jikko, ca dëgg-dëgg yaa rëy ay jikko. Bi maanaa yaa ngi ci jikko joo xam ne ju doy waar la ci rafet. Yaa ngi làmboo jikko ju yéeme ju màgg. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha bi mu bëggee tënkal jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dane ay jikkoom day moo doon alxuraan. Kon lépp loo xam ne yaa ngi koy romb ci alxuraan, yaa ngi koy jàng ci alxuraan, ñu naan la jikko la woon ju Yàlla sa borom bëgg jaam bi jikko woo ko rek, xamal ne mi ngi woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax jikko jëpp joo xam ne Yàlla nga koy tagg ci alxuraan rek, di ca tagg aw nit, di ca yëkkati aw nit rek, na nga xam ne jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Fii nag lu am solo la, mooy Yàlla bi mu koy tagg taggeewu ko ab judd, donte ko rafet ab juddu la, waaye itam taggeewu ko tolluwaay, donte ku rëy tolluwaay la, waaye daf ko taggee maanaam li nga xam ne mooy meññetum liñ ko jàngal. Ndax liñ la jàngal, meññet mi mooy li nga xam ne si moom ngay dund. Bu doon garab gi, dañ naan la guddaay bi amu ci solo, gàttaay bi amu ci solo, waaye meññant mi nga xam ne moo ci bàyyi ko nit ñi di ko jariñoo rek mooy li ci am solo. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam di wax ak saxaabi ba naan ko ragalal Yàlla foo mën a nekk, saa boo defee lu ñaaw nga far ko ak lu rafet, waaye na nga ànd ak nit ñi jikko ju rafet. Jikko ju rafet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu diis la ci màndaxe yi suñu Borom Yàlla di màndaxe jaam ñi ëllëg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñi koy gën a jege ëllëg yawmal qiyaama mooy ñi gën a rafet ay jikko. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyaama ahsanukum axlaaqa. Loolu moo tax jikko am solo lool ci alxuraanul karim. Gis jaamu Yàlla yi ñu santaan yépp, daanaka boo ko seetee ay jaamu Yàlla la yoo xam ne si defar jikko ko tax a jóg. Borom bi nee na ko fa sa tubsiru wa yubsiruun, da nga gis waaye ñoom tam danañ gis. Buñ demee ba dëgg gi leer naññ, ba pënd bi wuri, da nga gis ne la nga doon wax dara dañu ca, waaye ñoom tam danañ gis ne lañ leen doon wax dara dañu ci. Am na ñu ne mooy fa sa taalamu wa yaalamuun, da nga xami, ñoom tam danañu xami, waaye su boobaa seenu xam duutu am benn njëriñ. Fa sa tubsiru wa yubsiruuna, da nga gis, ñoom tam danañu gis. Bi ayyikumul maftuun, maanaam kan mooy koo xam ne dañ koo fitnaal ci ak ndof. Fa sa tubsiru wa yubsiruuna ayyukumul maftuun, bi maanaam ayyukum alladi futina bil junun, ana kan mooy ku dof ji. Mooy li Yàlla sa borom di wax ci ba ñu tuumaalee ab yonente, mu naan da ngeen xam bu ëllëgee kan mooy alkadaabul ashir, sa yaalamuuna gadan manil kadaabul ashir. Kon masdar la, waaye dafa yor maanaam almaf'ul, almaf'ul la mu yor maanaam masdar. Bi ayikum almaftuunu, almaftuun maanaam ayil fitna, maanaam alfutuun. Arab danaan maali fulaanin majludun wala maqul, bi maanaam wala aql wala jalaada. Kon dëgg la, ñu ngi lay tuumaal ci ak ndof, waaye yow ak ñoom danañ xam Bu baax kan ak la ak ndof nekk ci moom. Ndax yow mi Yàlla yónni jox ko alxuraan la ak ndof nekk ci moom, wala ñoom ñi nga xam ne Yàlla dala yónni ci ñoom jox leen alxuraan ñu gàntal, kan ci ñoom moo gën a dof? Loolu moom dana leer. Borom bi nee na ko inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Sa borom day moom rek a xam kan moo sànku, kan moo wàcc aw yoonam. Yàlla moo xam kan moo wàcc aw yoonam. Yàlla itam moo xam ñi nga xam ne dañoo gindeeku, ñi nga xam ne ñoom ñi ngi ci ak njub. Yàlla xam na ko, moo tax su ëllëgee dana fay leen. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mu teg ci moom Yàlla ne ko fala tuti, bul topp almukaddibiina, bi maanaa bul maslaateeg ñi nga xam ne dañoo weddi, ay weddikat lañu. Waaw, ñoom dañ ko daan wax ne ko dangay génn ci sunu yàlla yi, nun tam nu génn ci sa yàlla ji, nu jàmmoo, nga doon ab jaambur ci nun, nun tam nu doon ay jaambur ci yow. Sunu borom Yàlla ne ko loolu yi day maala téye rek, waaye tuuti kon nga fekk si leen ci loolu. Walaw laa an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Moo tax mu ne ko fala tuti al mukadibin, liñ lay woo ñoom weddikat yi bu leen ci fekk si.
Moo xam dañ koo tekkee kuy sikkal nit ci làmmiñam ci teewaayu nit ka muy sikkal, dégg nga, wala ñu tekkee ko muy koo xam ne day dóor nit ñi ci loxoom, nga xam ne ku bari way la. Mashaa'in bi namim, koo xam ne foo ko fekk mi ngi dox ngir rambaaj, loo wax Sàmba, Sàmba dana ko fanaanoom. Te tuxal gam koy toxal jublu ci defar, waaye da caa jublu yàq. Diw day doon na la wax nangam, diw day yaa ngi koy jàpp, waaye day mat naa tey de, ndax dama lim lay wax nangam ak nangam. Xam ngeen ne rambaaj bokk na ci liy waral mbugalum bàmmeel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ñaari bàmmeel, daan ne ñu ngi leen di mbugal de, te moo ne day li ñu leen di mbugale yow moon naa bàyyi, nekkutoon lu rëy rëy ba nga xam ne daa neexut a bàyyi. Wa maa yu'azzabaani fi kabir, daa ne kenn ki da daan dox ci rambaaj. Mannaa'in lil xayri, koo xam ne bu amee lenn ci alal du ko dundale ci yoon Yàlla. Man naa ab tere xaakon la, maanaam day tere, maanaam koo xam daal ku aay la, olof naan da ngaa aay, mooy kenn du laal sa yëf. Mannaa'in lil xayri, koo xam ne mu'tadin, kuy jalgate la, di tooñ doomu aadama yi, du yam fañ ko yemloo benn yoon. Asiim, waaye ku bari ay bakkaar. Utullin, koo xam ne ku jàgg la, ku jàgg jàgg. Jàgg nag mooy nit koo xam ne rek jikkoom dafa ñaaw, lépp loo xam ne xeetu ñaaw la ci jikko rek dana daje na ci moom. Ku bon xol la, ku soxor la, dégg nga, kuy faral di lor nit ñi la, di leen ñoddi, moom la ñuy wax utul. Baada dalika, ci ginnaaw loolu mu nekk zanim. Zanim nag bi maanaa koo xam ne dañ koo boole ci nit ña mu nekk rek, waaye ca dëgg-dëgg nag bokkul ca ñoom. Maanaa daal doomi njaaloo la daal, xëy na moom yëgu ko, defe ne famille askanu fa la bokk, waaye bokkul foofa. Am na ñu ne loolu mooy baatub zanim. Ibnu Jubayr nee na zanim mooy koo xam ne dañ koo xam ci ay, ni ñu xamee ab gàtt bi zanamatiha. Ikrima nee na mooy ku soxor koo xam ne ñëpp dañ koo xam ci ak soxoram, ni ñu xamee ab gàtt bi zanamatiha. Am ñu wax ne Yàlla daa am ku muy dànkaafu koo xam ne dañ koo boole woon ca askan muy Alwalid, waaye bokkul ca askan woowee, ndax dañ koo mel ne ko daan limaale ci Quraysh te moom bokkul ca ñoom. Baayam bàyyi na ko ba mu am 18 mu soog koo maana taf ci boppam. Su ko defee Ali radiyallahu anhu itam nee na mooy koo xam ne laa asla lahu, mooy amul cosaan, daanaka benn la rek. Waaw, ndax ku mel noonu bu fekkee ne doom la yoo xam ne judduwul ci yoon, seytaane da koy mën a li ngeen di wooye manipuler lool, da koy mën a jëfandikoo lool ci loo xam ne musiba la. Waaw, ndax jëm ja nga xam ne moo doon séq ak ndeyam, gannaaw ci caaxaan la doon séq ak moom, doom ja bu ñëwee li ci gën a bari mën naa nag dem ba yàgg Yàlla baaxal ko mu doon ku baax, du ca am bàkkaar su boobaa te la nga xam ne, waaye néew na mu ñàkk judd ci yoon, judd ci ndox moo xam ne la ko génne lu araam la ak bànneex boo xam ne jaamu suñu borom Yàlla ba noppi muy jaar ci aw yoon. Ala kulli xaalin, suñu borom Yàlla nee na moom doon gu mu doon di borom alal dong ak i doom tax na saa yu ko jàngalee aaye suñu borom Yàlla yi mu ne li ay léebagi lukkoon dégg la, an kaana za maali wa banina ida tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin. Alal ju mu yor ak ay doom yu ko Yàlla saa borom jox tax na mu bew ba nga xam ne buñ ko jàngalee laay Yàlla yi Du am lenn lu mu cay teg lu may lii daal ay léeb dong la ak ay luppeen, waaye bàyyi ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Borom bi nee na sanasimuhu ala alxurtuumi, danan ko mandargaal ca bakkan ba, danan ko mandargaal ci bakkan ba, maanaam mu am mandarga moo xam ne du teqalikoo ak moom mukk ba keroog muy faatu. Am nañu ne loolu àddina la, te ki Yàlla doon wax Badar dóor nañ ko jees joo xam ne fa Yàlla doon wax mooy ca bakkan ba fa lañ ko ko dóor, mu def ci mandarga moo xam ne dañ ko cee xam ba dim génne àddina. Am ñu ne Yàlla mandargaal gi ñu ko nar a mandargaal ëllëg yawmal qiyaam lay doon, mooy boo xamee ne ay xar kanam ña ngay weex, yawma tabyaddu wujuh, ay xar kanam di ñuul, wa taswadu wujuh, loolu mandarga mu fës lay doon. Sanasimuhu ala alxurtuumi, sun borom subhanahu wa taala nee na danan ko mandargaal ca bakkan ba, mu deewaale ak mandarga moomu, wala danañ ko mandargaal ëllëg yawmal qiyaam. Naka lañ koy mandargaale? Waroom xam-xam yi wuute nañ ci. Am nañu wax ne mooy ñuulaayu xar kanamam ni Yàlla di weexale xar kanam yi gëm Yàlla. Borom bi nee na inna balawnaahum, nun day natt nañu leen ñoom waa mag, jox leen alal ju bëree bëri ngir ñu sant Yàlla, waaye ñu far jaari ca bew. Jox leen lislaam ñu waroon koo jël, ñu far di ko xeex. Nu nattoo leen ab xiif, nattoo leen bekkoor. Kama balaw naa asxaabal janna, nattu bu mel ne ba ñu nattoo woon waa tool ba. Waa tool ba nag ñu xam la seen mbir. Nee ñu tool baa nga woon Yaman, xawoon na jege lool capital ba muy Sanaa. Jenn waaye ko moomoon joo xam ne daana ca góorgóorlu la ca Yàlla sama boroom am ci àq lépp mu di ko ci génne. Ba mu faatoo nag tool ba mujj ci loxoy ay doomam, ñu daal di gàllankoor nit ña, daal di bew lool, nay lool. Su boroom Yàlla ñëw, dégg nga, naax saayal tool ba lépp yàqu. Inna balawnaahum kama balawna asxaabal janna. Yàlla wéy di wax waa tool boobee seen mbir, mu ne is ba nga xamee ne aqsamu giñ nañ. Lan lañ giñ? Mooy la yasrimunnaha, danañu dagg tool bi, musbixiin, ci waxtu woo xam ne waxtu suba lay doon, balaa miskin yee yeewu. Waaye ndeysaan, wala yastasnuun, maanaam waxuñu insha Allah, dañoo amuk dogu rek ci ne daal seen tool boobu moom suba cuuy danañ fa dugg, maanaa dog mbooleem meññet mu fa nekkoon jëfandikoo ko. Bañ waxee loola ba àggal, wala yastasnuuna mooy setteewuñ, mooy waxuñu insha Allah. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa taafa, daa di wër, alayha ca tool ba, taifun aji wër, min rabbika, loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sa borom Yàlla. Waxum te jamono ja nga xamee ne taif ba bàyyi ko ci sa borom Yàlla ma ngay wër tool ba di ko yàq, booba naa imoona ña ngi seeni lal di nelaw. Taifun min rabbika, nee ñu mooy mbugal mu bàyyi ko ci suñu borom Yàlla, muy sawara koo xam ne borom bi da koo yónnee, da koo yebal ci tool bi, mu daal di lakk tool bi ba tool bi daal di ñuul kuk. Laay ji dalil la ci ne dogu ci def lu bon Yàlla da koy jàppe doomu aadama, ndax ñii kat dañoo dogu woon dong par Yàlla mbugal leen laataa ñuy def, laataa ñuy def. Moo tax yow mi nga xam ne nga tëdd sa lal naan buñ demee ba 4 heures naa yeewu daje jigéen sàngam, mbaa da nga yeewuwaat, mbaa Yàlla du la far maanaa jox tawat ci biir guddi gi, maanaa ngir sa yéene ju bon jooju. Moo tax fanaanoo loo xam ne yéene ju baaxul la, musiba la. Fa asbaxat kassarim, fa asbaxat mujj moom tool ba kassarim mel ne ak guddi. Al laylul muslim, loolu la Ibnu Abbas tekkee assarim. Xanaa lakk na ba mujj mel ne guddi gu lëndëm këriis, lépp mujj doon ab doom. Loolu mooy fa asbaxat kassarim. Wa tanaadaw musbixiin, biñ xëyee suba cuuj ñu wootante, Gannaaw dañoo am yéene te bokk ko, yéene ji mooy dagg tool bi te duñ ci jox benn miskin. Waxtu wi nga xam ne ci lañ war a xëy, ñu daal di woowante. Lañ doon wootante nag mooy aniqdu, xëy leen, ala xarsikum, ci seen mbay mi, in kuntum saarimiina, su fekkee ne da ngeen a am pas-pasu dagg ko, dagg tool bi. Bu fekkee da ngeen am dogub dagg tool bi, kon nag daal leen di xëy. Fantalaqu, ñu daal di boy, boy mooy ñu départ. Moom te ñoom yataxaafatuuna, ña ngay xuumtoo seen mbir, ña ngay déyante, ña ngay làq seeni wax ngir kenn bañ koo xam. Allaa yadxulannaha al yawma alaykum miskin. Ana lu ñuy xuumtoo? Mooy tey jii de moom mel ni miskin buñ ko may mu ñu fekk ci biir tool bi. Allaa yadxulannaha al yawma alaykum miskin. Wa gadaw, ñu xëy, ala xardin, ànd ak jublu, ala xardin, ànd ak kàttan gu ñu yëg ci seen bopp, jekk guñ jàpp ne jekku nañ ko liñ nar a def. Qaadiriina, ñu doon ñoo xam ne ñu am kàttan lañ ci mënoon a dimbali miskin yi, waaye dañoo am pas-pasu fas yéen leen a xañ. Wala qaadiriina mooy ñu jekku seen mbir, jàpp nañ ne ñoom daara mënta dox seen digganteeg loolu nga xam ne dañ koo bëgg te mébét ko, te mooy dagg tool bi, xañ ko miskin yi. Borom bi subhaanahu wa taala nee na falammaa ra'awha, biñ ñëwee ba gis tool bi, fekk lépp lakk na ci guddi gi, daara desu fa, mel ne ak lëndëm këriis, ñu di ko xool mu mel ne ab dóom, ñu daal di fakk tool bi. Fakk mooy ñu xamatuñ ko. Qaalu, ñu daan ne inna la daalluun, nun danoo sànku, maanaam yoon wi nga xam ne moo nu daan yóbbu ca tool ba daal daa mel nañ koo bàyyi. Ñu ngi jàkkaarloo ak tool bi, waaye jàpp nañ ne li xanaa bokkut ak tool bañ xamoon. Bañ toogee tuuti, xam nga boo jaaxlee, boo toogee tuuti rek sam xel dana ñëwaat. Ba seenum xel ñëwee nag ñu ne bal li am ay la yéwén, nahnu mahrumuuna, nun dan noo xañ, nun dan noo xañ. Qaala, wax na awsatuhum, te gën a maandu ci ñoom, gën a am ci ñoom am xel, ne leen alam aqul lakum, ndax waxuma leen woon, lawlaa tusabbixuuna, lu tee ngeen settee. Nee ñu seen settee ñoom ca jamono jooja tasbix la woon, mooy subhanallah, ni nga xamee ne noonu suñ settee insha allah la. Loolu suñu borom Yàlla nee na ka gën a jub ci ñoom am xel moo leen ko wax, ne ah moom de moom ngeen a settee de. Qaalu, wax nañ ne subhaana rabbina, noo ngi jombale suñu borom lépp loo xam ne yellul ci moom. Inna kunna zalimin, nun daal ca dëgg-dëgg ndek ay tooñkat lañ. Boobee nag kenn ku ne daal di dëgmal sa morom fas yéene ko yedd, ñuy yeddante. Wala saa yoo xamee ne mbooloo dañoo koote, kompoloo la olof di wax koote. Saa boo xamee ne mbooloo dañoo koote ci def nangam, bu leen Yàlla nattoo rek danañ wëlbatiku di xuloowaat ñoom ci seen biir. Ñu ne bu doon ay sàcc amoon yéene sàcc nangam, ñu far jàpp leen ñoom ñëpp, yóbbu leen nungu seen, maa yóbbu leen kaso. Bu ñu bokkee daj ci kaso bi, kenn fa naa yow yaa tax yu fi yàqu, maanaam ni ma la ko wax woon boo ko defee woon nag, dañuy nekk ci yu mel noonu lañu nekk. Fa aqbala baaduhum ala baadin yatalaawamun. Man damaa waxoon ne nañ jug maanaam 4 waxtu ci guddi, yow yaa mujj yàkkamti ne nañ jug, loolu daanaka yëpp yaa kii. Bu ko defee li ñuy wax daanaka amul benn njëriñ. Fa aqbala baaduhum ala baadin yatalaawamun. Qaalu, ñu wax ne yaa waylanaa, woo nañ sunu toskare, inna kunna taaxiin, nun day ndeke danoo bewoon, nun day ndeke danoo bew. Ndax bew wax dëgg Yàlla weesuwul Yàlla jox la alal joo xam ne mën nga caa jëriñu, mën nga caa dimbale ay miskin, nga dem ba àgg foo xam ne jàpp nga ne miskin waru caa am dara. Waaye nag rëccu daal leen di tàbbi, rëccu daal leen di dab, ñu ne asa rabbuna, ndax lee Yàlla suñu borom an yubdilana xayran minha, mu woteel nu lu gën tool bii. Waaw, xam naa bu nu ko Yàlla sa borom defalee day dana baax lool. Inna ila rabbina raxibun.
Tey nag nun sunu xeymamteef lépp ni ko ñoo ngi koy jëmale ci sunu borom subhanahu wa taala. Nag xaw ma lii ba xam dañ ko wax imaanan wala dañ ko wax rek ngir na ñàkk nañ pexe. An yubaddilana am nañu koy jàng. Borom bi nee na kadalika al azab, mbugalum àddinaa ngi noonu. Te mbugalum àddina day bu ci natt mbugalum alaxira bu ko ci natt de, tolloowuñ de. Wala azabul axira akbar law kaanu yaalamuun. Suñu xamoon day danañ xam ne mbugalum alaxira moo gën a metti, moo gën a tar. Kon yow jullit bi, fi nga mën a jëriñoo ci laay yi rek mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy yéene te muy lu baaxut, bu ko nit ñi xamut itam Yàlla saa borom xam na ko. Borom bi nee na qul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannati naim. Ñi nga xam ne ay way ragal Yàlla lañ day, fa seen borom Yàlla am nañ fa àjjana yoo xam ne àjjana yi xéewal la. Yàlla nañu Yàlla saa borom ca al boole ci almuttaquun, ñi nga xam ne inda rabbihim jannati naim. Loolu Yàlla wax na ko lu bare bare, inna almuttaqina fi zilaali wa uyun, inna almuttaqina fi jannati wa nahar. Mu tekki ne afa naj'alul muslimina kal mujrimin, mu ndax dañuy jëflanteeg ñi nga xam ne dañoo wommatul Yàlla ni ñuy jëflanteeg ñi nga xam ne ay kàccoor lañ. Ndax da ngeen a bëgg ma yemale ñaar ñii, kii jox Yàlla boppam jébbalu ci Yàlla ak kee nga xam ne ab kàccoor la. Maalakum, lu leen dal, kayfa taxkumuuna, naka ngeen di attee lu mel noonu, atte bu ñaaw boobu. Mel na tey liggéeykat boo xam ne day liggéeylu, dégg nga ma, ci biir ñi muy liggéeylu am ci ku farlu lool di xëy waxtu war a xëy, am ci ku tayel lool koo xam daanaka ab liggéeyam sax nag du rafet. Kooka xam ngeen ne du yemale ñaar ñooñu ci wàllu fonkeel, du leen yemale ci wàllu ak fayoor. Ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla itam nag jébbalu ci suñu borom Yàlla, ragal ko, yaakaar ko, ñooñu mënuñoo yem ñi nga xam ne ay mujrimoon lañ. Borom bi nee na am lakum, ndax da leen a ñeel kitaabun, téere boo xam ne fii ci moom tadrusuuna, da ngeen cay jàng ne Yàlla day yemale almutiu wala aasi. Ndax da ngeen am téere boo xam ne ci ngeen jànge loola? Ndax da ngeen am téere boo xam ne da ngeen cay jàng ne inna lakum, ñeel na leen fii ci moom la maa taxayyaruuna, la ngeen di tànn ak li ngeen di bëgg, li nga xam ne moom ngeen tànnal seen bopp. Dégg nga, ndax loolu daa am téere boo xam ne ci ngeen ko jàng, nga xam ne ngeen caa jàng moom téere boobee ci ne Yàlla lam ci bind mooy li ngeen mébét, li ngeen di bëgg ëllëg di ko ngéejoo, loola ngeen di am. Nit ñi bu ñu dund fii ci àddina ni ñuy waxe daanaka day xaw mel ne dafa am téere bu leen Yàlla jox boo xam ne da caa bind mbooleem lañ war a am ëllëg, ndax di dogu ci àllaaxira, danaa fa am lii, danaa fa am laa, danaa fa mucc. Te Yàlla sunu borom joxu la benn téere boo xam ne si danga caa fekk loola ba man caa dogu, loola nax sa bopp la. Borom bi daal di wéy di leen yedd, mu ne am la ko moo ndax da leen a ñeel ay maanun, ay kóllëre yoo xam ne baalixa, yu dem dayo la, alay naa ci noonu. Ndax da ngeen a jël ay kóllëre yu dem dayo, ay uhud wa mawafiq, maanaa yoo xam ne daal Yàlla da caa warloonte yéen ci ne li ngeen atte dong ngeen di am ëllëg. Am lakum aymaanun alayna baaliga ila yawmi alqiyama inna lakum lama taxkumuun. Maanaa ndax da ngeen a kóllëranteeg suñu borom Yàlla kóllëre goo xam ne bu dëgër la. Waaw, kóllëre goo xam ne day dem ak dem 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 ba ila yawmil qiyaama, ci ne inna lakum lama taxkumuun, li ngeen di atte fii ci àddina rek mooy dox foofa. Loolu day demewut noonu, amul kenn ku jël kóllëre ci Yàlla, rawatina koo xam ne ab tooñkat la. Laa yanaalu ahdi zalimin. Borom bi nee na salhum, laaj leen, yow Muhammad, laajal ma ñi nga xam ne daanaka dañuy mel nañu daanu ci sareet rek, nga xam ne yi ñuy wax xamuñ ci dara. Waaw, li ñuy wax xamuñ ci dara. Salhum, laaj leen, ayyuhum, ana kan ci ñoom, zaimun, moo leen warloon bi daalika ci loolu, ana kan moo leen garanti loolu? Az-zaim mooy alkafil wa damin. Kan moo leen garanti, kan moo leen warloon loolu, kan la? Laaj leen ayyuhum bi daalika zaim, kan moo la garantil, kan moo la warloo ne àjjana am nga fa kër? Kan la, ku mu doon?
Boo ne diw la, borom bi ne ah waaw, kooku daa bokk man nguur gi. Am lahum shuraka, ndax ñoom dañoo am ñuñ bokk, ñoo xam ne ay shuraka lañ, way bokk lañ man ak nguur gi, maanaam dañoo associé ak man nguur gi. Bu dee ne dañoo am ay shuraka, fal ya'tu bi shuraka yi, nañ indi seen shuraka yooyu. Yawmal qiyaam moom, ñooñu nga xam ne da ngeen leen doon jaawaleeg Yàlla sax, bu Yàlla ne nañ leen woo, naadu shuraka iya alladina zaamtum, buñ leen wooyee fa daawhum, duñ wuyu, fa lam yastajibu lahum. Borom bi ne in kaanu saadiqin, bu fekkee ne dañoo wax dëgg kay, ne dañoo am ay suraka, nañu woo suraka yooyu. Borom bi subhanahu wa taala nee na yawma yukshafu an saaq, bis ba nga xamee ne def na ñori, def na wuññ an saaq ci tartar. Loolu am na ci mufassiroon yi ñu ko tekkee tartar, dégg nga, nga xam ne buñ ne chammarat alxarbu an saaqiha, noonu lañ naan, dégg nga, chammaratil qiyaamatu an saaqiha, mooy bis boo xamee ne tartar ya am na. Waaye gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo leeral ne suñu borom Yàlla ëllëg dana wuññu an saaqiha, an saaqihi, loola la ñuy jàpp, waaye duñ jéem a dàq loolu yonent Yàlla Muhammad wax, duñ ko taawil itam nag, dañ koy gëmee nam ko waxee rek, waaye nag duñ jéem a xam mukk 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 mukk, ndax suñu xel maanaa mënta peeg loola. Li Yàlla ni jëmm ja woroo ak jëmm yépp, noonu la ay melokaanam waroo ak yeneen melo yépp. Ni ki Yàlla bu saxalee ci boppam loxo, ni ki Yàlla suñu borom bu saxalee ci boppam leneen lu ñëw ci Alxuraan wala mu ñëw ci sunna, ni ko Yàlla saxale rek, loolu noonu lañ koy saxalee. Dégg nga, yawma yukshafu an saaq wa yud'awna ila sujud, ñu woo leen ñoom doomu aadama yi ila sujud, ñu war a jëm ci sujootal suñu borom subhanahu wa taala, waaye fa laa yastatiuuna, duñ ko man. Ñoom ñoo ñi nga xam ne daawuñ jaamu Yàlla. Su ëllëgee suñu borom Yàlla su wuññee an saaqihi ba yell ci jëmmam ak màggaayam, woote jëme ci sujoot, ñoom duñ man loola, ndax daawuñ sujootal Yàlla fii ci àddina. Xaashiatan absaaruhum, seeni gis ak seenu xool day jat, day torox, tarhaquhum zilla, toroxtaange muur leen ci wet yépp, tarhaquhum zilla. Qad kaanu, nekkoon nañ bi ñu nekk àddina, yu daaw nañu leen di woo ila sujudi wa hum saalimuun, te fekk boobu ñu ngi mucc, ñu ngi wér, dara jot leen, waaye daawuñ sujud, daawuñ nangoo itam julli suñu borom subhanahu wa taala. Borom bi nee na fadar ni, bàyyi ma, wa man yukadibu bi hada alxadis, ak képp koo xam ne day weddi alquran ji, bàyyi ma ak moom rek. Loolu raglu la, mel ne borom doole ju mag a mag joo xam ne li mu yor ci doole Yàlla rek ko xam, mu naan diw bàyyi leen ma ak moom. Fa darni, bàyyi ma man Yàlla ak koo xam ne day weddi alquran ji. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaalamuun, danaa leen jey, bay bayal leen, te duñ xam ne dama leen di jey. Léppi àddina ma jox leen ko, lépp xéewal ma jal leen ko, ñuy noos guddi di noos bëccëg, di ami doom, di ami alal, nekk ci ak wér. Ndekete man Yàlla dama leen di jey rek, bëgg duma yi gën a mett rek. Innama numli lahum li yasdaadu isma. Loolu mooy sanastadrijuhum min xaytu laa yaalamuun. Wa umli lahum, ma leen di bay bayal, dégg nga, mel ne ko leen di kaw kawal, mel ne gone gi nga bàyyi rek, wala picc mi nga xam ne fii, dégg nga ma, tànk bi dañ cee takk ak buum, bàyyi ko muy naaw, nga xam ne mën nay naaw lu sore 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 ba defe ne fi ni maanaa moo yilif boppam, waaye da ngay jekk-jekk rek ñoddiwaat ko ndànk ba mu ñëwaat. Wala fas bi nga xam ne da ngaa takk ci tànk bi ak buum, maanaam bàyyi ko ci biir àll bi, nga xam ne mën na caa sori lool di cëpp cëppi, waaye da nga jekk-jekk rek ñoddiwaat. Wa umli lahum inna kaydi matin. Borom bi nee na man de saa mbugal, saa pexe, pexe mu dëgër a dëgër la moo xam ne amul kenn ku ko mën a tax.
Mu ne am tasaluhum ajra, moo ndax da nga leen di laaj ak pay? Ndax woote bii nga xam ne ci nga leen di woo, ndax da nga leen ci laaj ak pay? Ba tax fahum ñoom min maghram ngir yore ay bor yoo xam ne mënuñu koo fay, musqaluun, dañ leen a diisal, ñu am coono bu metti, ndax jataay bu ñu am ak yow bu nekk dañ la caa war a jox nangam ci xaalis. Te am na ay jataay yu bari yoo xam ne ame nañ ko, yoo xam ne fayeguñ ko, tax maanaa ñu toqi, tax ñu yuqat, tax ñu daj, dégg nga, ndax lool la. Wallaay yonent Yàlla Muhammad fayeeku leen dara ci li mu leen di jox, muy njub gu bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala. Am indahumul xaybu, ndax dafa nekk ci ñoom alxaybu kumpa, ndax dafa nekk ci ñoom kumpa, maanaa dañoo gis li ñëwagut ba xam lum doon, xam fu ñu war a mujj ñoom, nga xam ne foofu ñoom yaktubuuna danañu bind. Waaw, nga xam ne day mel ne daal lii nga xam ne moom la ñuy àtteel ñoom seen bopp, daa mel ne alxaybu daa nekk fa ñoom. Waaw, mooy maa xaaba anhum. Wala nga ne ndax Yàlla day wàcc ñoom nag wax yu ci lii nga xam ne moom la ñuy wax. Alxaybu itam am nañu ko tekkee allahul mahfuz, loolu juz'un min alxayb la, nga xam ne mel ne ñoom dañuy xool ca lawhul mahfuz di bind, foofu yaktubuun, ndax foofu lu fa Yàlla sa borom bind rek ay dox. Yàlla tekki ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñal ci àtteb sa borom subhanahu wa taala, fasbir li xukmi rabbik, li Yàlla àtte ci yow ba noppi te mooy nga jottalil ko bataaxelam bi te mooy risaalaam bi, loola na nga muñ ba mu àgg jàmm. Wala takun tabul nekk ka saaxibil xuuti, mel ne borom jën wa mu Yunus, ba nga xam ne Yàlla da ko yónni ci aw nitam, mu dem ba dàcc, dem ba yuqat, génn, iz dahaba mughadiba, Yàlla natt ko ndax joxu ko woon ndigal ci génn. Buñ la dee wooteloo moom lu metti metti rek, ak lu ñu la weddi weddi, ak lu ñu la toroxal toroxal, donte seen bopp la ñuy toroxal, na nga muñ rek. It ba nga xamee ne naadaa ma ngay woo Yàlla, wata ma mag zuum, ma nga fees dell ak njàqare, ma nga guux njàqare, huwa makzuum, ma nga fees dell ak njàqare jamono jooje. Muy woo sunu borom Yàlla nan ko laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min azalimin. Borom bi nee na lawla an tadaarakahu, su fekkoon ne dabu ko ni'matun xéewal goo xam ne min rabbi da ko bàyyi ko ci boromam, kon day la nu bi ka def na ko sànni bil araa kenn tànn foy foy ga, xaala kawnihi wa huwa mazmuum, mu nekk ñu ŋàññ. Waaye yërmande Yàlla, waaye xéewalu Yàlla moo ko wallu ba jën wa ba mu koy sànni nekkul mazmuum waaye saqiim la. Fa nabadnaahu bil araa wa huwa saqiim. Am na nu mu doon demee rek bu ko jën way sànni day nekk mazmuum, waaye borom bi moom lam saxal ci suratu Saafaat mooy ba ko jën way sànni fekk na booba laccal na, booba fekk na yàgg na ci jën bi ba nga xam ne ràgg na. Boobee ko Yàlla saa borom génnee nag, fajtabaahu rabbuhu, Yàlla koy tànn, fa jaalahu, mu def ko min as-saalihiin, mu bokk ci ña baax. Yàlla dellawaat ko waxyu ga, te yónniwaat ci aw nitam, fa amanu fa mataanaahum ila xiin. Laay ji nga xam ne mooy tëj, borom bi subhaanahu wa taala nee na tuuti kon ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, tuuti ñu bëtu la, ndax iñaane la, tuuti ñu bëtu la. Wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim, tuuti kon xaw tuut ñi weddi Yàlla bëtu la. Maanaam bët dafa doy waar lool, te dafa am wextan, te dafa am aw ay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na nu ne bët day dëgg la. Kon tuuti ñu bëtu la. Lamma sami'u zikra, ba nga xamee ne dégg nañ alquran, ba ñu déggee alquran, iñaane guñ la iñaane tax na tuuti kon bu la Yàlla musalutoon ñu bëtu la. Am na ñu jàng la yasliquunaka, am ñu jàng la yusliquunaka, ñaari luxa la ñoo bokk mel maanaa, zalaqahu yazliquhu ak azlaqahu izlaqa. Wa yaquluuna, ña ngay wax naan innahu la majnun, moom day ab dof la. Loolu da la ñuy wax ne ñu day ab dof nga.
Wa yaquluuna innahu la majnun, waaye day ak nga sore ku dof. Daa mel ne Yàlla lii ñu naan ab dof la moom da ko njëkk a weddi ci yëlbeenu saar wi. Maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun, comme buñ ne innahu la majnun amatul fa amul, du dëgg, ndax Yàlla nee na ko dufu. Wa maa huwa déet moom alquran illa zikru lu may muy ak fàttalee lil aalamina ñeel mboolem addina bi, mboolem aalam bi. Alquran ak fàttalee la ci ñoom. Sun borom subhanahu wa taala nee na alquran doonut lu may ak fàttalee ci ñi nga xam ne si ñoo nekk ci addina bi yépp. Ñaan sun borom subhanahu wa taala mu defal nu ak dégg, defal nu ak topp, jariñu ci alquranul karim, gën a barkeel seen barab boobu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.